Mu jóg yeneen nit ñi acca barke Sëñ Tuubaa. Na gaaw, na gaaw, barke Sëñ Tuubaa. Tey tenue de guerre laa sol, tey tenue de guerre laa sol. Noir bu ngeen gisee rek xam leen tenue de guerre la. Fu jàmm yëndul bu fa fanaan. Waaw, loolu tey fi mu doon slogan boobu moo fi am. Barke Sëñ Tuubaa, woote leen ñu ñëw. Barke Sëñ Tuubaa, waaw. Lii ci naa ko sol. Waaw. Fall, waaw, bisimilah, barke borom Touba. Gars yi, woote leen mu gaaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Tenue de guerre laa sol tey. Barke Sëñ Touba, fu jàmm yendul bu mu fa fanaan. Waaw, fi mu toll nii fan yi réew mi yëngu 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 na, ku ne di fen ak a dajale. Waaw, bu soobee Yàlla tey lépp dina leer. Waaw, barke Sëñ Touba. Lii xaw ma ci lu bari, jéem naa ko tourné ba sonn, waaye lii daal. Waaw, à propos comment Fall. Mani waa acca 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 Fall, acca acca, bisimilah, barke borom Touba. Na dox, na dox, war naa dox, na dox, mënu naa dox, na dox, waru na, mënu na, waru na, mënu na, waru na. Acca Fall, na dox. Waaw, barke Sëñ Touba. Ayca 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 ayca. Aywa aywa, tey tenue de guerre bi laa sol. Barke Sëñ Tuubaa, tenue de guerre laa sol tey. Bu ngeen gisee noir fii may, barke Sëñ Tuubaa, ak noir moom fu ngeen ko gisee xam leen ni Papa Gaye tey du wax jàmm. Loolu la Yàlla dogal. Noir moom fu ngeen ko gisee xam leen ni Papa Gaye tey du wax jàmm. Waaw, barke Sëñ Tuubaa, moom noir moom fu ma ko defee rek xam leen du wax jàmm, ndax noir moom dee lay misaal. Te fi mu doon réew mi daa yëngatu, gars yi ku nekk ngi fen di dajale. Sama Yàlla moom. Ayca, waa bisimilah, ayca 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 ayca, yéen a ngi may dégg de. Ayca bisimilah, na dox. Aywa aywa, Fall, woote leen, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, ndeysaan, tey noir fu ngeen gisee xam ne Papa Gaye du wax jàmm. Barke Sëñ Tuubaa, ndax fi mu doon nii ku ne xam ne réew bi yëngu te fi mu doon waa APR yi tàmbali waat nañ ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yaa ngi dégg, dem jëli ji gone gi nga xam daa mën a duula duul. Adji Sarr daa fen fen fen, ñu baal ma ci kàddu gi, rey 94 morts, 85 xaw ma 85 morts xaw ma 94 morts, ñu ngembaat la nga ñëw fas yéene taalal réew mi. Fall, tappatu leen mu jóg. Barki Sëñ Tuubaa. Ayca, tappatu leen mu jóg. Bu soobee Yàlla moom lépp dina leer. Te réew mi moom comme te lépp nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Lu am ci réew mi rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye la, incha Allahu rabbi, ak waa APR yi. Waaw, lii yëpp yéen la. Barki Sëñ Tuubaa, réew mi moom fi dool yéen a ko fas yéene yàq. Bisimilah, barki Sëñ Tuubaa. Waaw, ñun la kon ñu ngi siyaar gars yi, fëgg leen mu jóg, ay fëgg leen mu jóg. Ayca, na woote leen mu ñëw, na gars yi ñëw. Woote leen, woote leen, woote leen, gars yi ñëw. Barki Sëñ Tuubaa, tey moom Fall noir moom fu ngeen ko gisee xam leen Papa Gaye du wax jàmm tey. Loolu la Yàlla dogal. Moom noir fu ma ko solee du ma wax jàmm, ay bal laay wax. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Barke Sëñ Tuubaa. Ayca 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 ayca. Waa Fall, ñu def nan daan def rek. Ndeysaan, di si jural nuyoo ak siyaar bi sëñ Muntaxa Basiru, di ko siyaar, di ko jox waat waayam. Ndeysaan, di siyaar, ndeysaan, waa Tiwaan, di waaj gàmmu gi, ah, di siyaar waa Tiwaan, waa Léona Niassène, waa Njaasaan, waa jàngu bi, ñëpp rek. Gis nga li may wax mooy réew mi lu fi yàqu rek waa APR ñoo yàq réew mi. Réew mi lu fi yàqu, dara jëy Sëñ Tuubaa, lu yàqu ci réew mi waa APR ñoo ko yàq. Réew mi yéen a fi tàmbali. Ousmane Sonko naka la tàmbali impôt et domaine, tàmbalee dénoncé yi muy dénoncé ci réew mi, nga xam ne yéen a fi nekk di sàcc alal réew mi, di ko luubal, mu nekk di ko dénoncé, ngeen fexe ba tàmbalee ko tegal plan lu ne defal ngeen ko ko. Jiñ ko ko kay suuf, jiñ ngeen ko lu ne. Bi ci desoon nag mooy Adji Sarr, ngeen dem fekk ko ci suwe salon massage ba, mu wër di fen naan Ousmane Sonko maa koy massé, ngeen dem ngemb ko ngir mu taxal Ousmane Sonko. Fii yëf yi tàmbalee mooy Adji Sarr daa xëy ne man Ousmane Sonko damaa violé. Ousmane Sonko man damaa violé, loolu la Adji Sarr wax. Yaa ngi dégg ña cay ànd ànd ca waa nguuru Macky Sall, ñoom ñëpp gaare seeni 4x4 def manigance yëpp ci Adji Sarr, dem yóbbul ko Alfousseynou Diallo. Alfousseynou Diallo mi nga xamante ni si moo nekkoon médecin ba, moo nekkoon sage-femme ba, kii ba, astafurlah, moo nekkoon gynécologue ba.
Alfousseynou Diallo xool Adji Sarr ne leen tool yi Adji Sarr 3 fan ci tey illeer dugg ci, illeer duggul ci tool yi Adji Sarr 3 fan ci tey. Te yéen nu mu tudd, te ñooñu ngemboon Adji Sarr yóbbu ko ci Alfousseynou Gaye. Alfousseynou Gaye mi nga xamante ni si gynécologue la, loolu la jàng. Ñoom seen i jabar su ku ci am problème awra, buñ ko yóbbuwoon ci Alfousseynou Gaye, lu mu leen ci wax loolu la ñuy gëm. Nan waxante dëgg, ku ci amoon problème awra mbaa sa jabar tollu diggante, buñ ko yenn yóbbu ci Alfousseynou Gaye, lu mu leen ci wax loolu la ñuy gëm, parce que loolu domaine am la, loolu la jàng. Waaye Alfousseynou Gaye nan la mën a waxee ni Adji Sarr ci jour boobu daf ni Ousmane Sonko da koo violé? Alfousseynou Gaye xool Adji Sarr daan na 3 fan ci tey tooli Adji Sarr illeer dugg ci, illeer duggul ci tooli Adji Sarr. Waaye xanaa li leer na. Ki nga xamante ni si loolu la jàng, Alfousseynou Gaye, ba gaay ñii di ba ñuy jàng kii nu mu tudd droit, Alfousseynou Gaye nga jàng médecine. Ñii ba ñuy jàng économie mu ngi jàng médecine. Ñii ba ñuy jàng agriculture, ñii di jàng pêche, ñii di jàng éco atmosphère, lu ne nit ñi di ko jàng. Alfousseynou Gaye moom moo ngay jàng awra, maanaam awra bu ci dara duggee, awra nan la war a mel, awra di ko saytu. Alfousseynou Gaye maanaam mag la moo xamante ni si gàtt gàtt boo xoolee ay atam, Alfousseynou Gaye war na am 50 ans ak lu ëpp. Te jàng médecine gàtt gàtt di nga ci def 7 ans. Alfousseynou Gaye jàng médecine ni mu ko jàngee, jàng wàllum awra, am ci ñu jox ko ci ay cadre, mu nekk ci doctorat, am ci métier, yor dugg ci hôpital di ci liggéey ay ati at. Alfousseynou Gaye, Alfousseynou Gaye moom moo xëy nañu tooli Adji Sarr 3 fan ci tey leer duggul ci tooli Adji Sarr. Waa léegi Adji Sarr moomu fen ne Ousmane Sonko damaa violé, ngeen yenn ko yóbbu ci Alfousseynou Gaye. Alfousseynou Gaye ne 3 fan te tey tooli Adji Sarr illeer dugg ci. Loolu rek dàq na déjà cause viol, loolu dàq na cause viol. Ñu ñëw Maître El Hadji Diouf nga xamante ni si moo nekk kii ba avocat ba war di fen ne Sonko ba muy violé Adji Sarr daa war daa yor ñetti fetal, ñaari fetal. Waaye ku yor ñaari ngay yore, nan nga yoree ñaari fetal bëgg a doxal? Mënu ne. Damay rappeler les faits ba noppi soog a dugg ci bitu sujet bi. Maître El Hadji Diouf génn ne Ousmane Sonko ba muy violé Adji Sarr daa yor ñaari fetal. Waaye noo mën a yore ñaari fetal ba noppi bëgg a doxal? Loolu mënul ne. Kon déjà loolu ay fen la, ci lu ñu fenoon ci la bokk, ci la ñu fenoon ci la bokk. Ñu yenn ko yóbbu ci Alfousseynou Gaye. Alfousseynou Gaye ne 3 fan ci tey toolu Adji Sarr illeer dugg ci. Te Adji Sarr dañu woon dafa maa violé, damaa ëmb. Teguñu ci Adji Sarr ñëw ne damaa ëmb, ëmb boo xam ne 5 ans ba nëgg ni tey ñu ngi xaar doom, doom ju duwut. Lépp ci fen yi la, lépp ci fen yi Adji Sarr yi. Ñu toog di xaar doom 5 ans ci tey ba nëgg ni doom ju duwut. Kooku moo waraat di fen nan man Sonko damaa violé ba nëgg ni muy war di fen. Waa APR yi ànd ci, te ñoo APR ñoo tëggoon lépp. Lu xew ñoo ko sooke. Waa APR ñoo yàq réew mi, lu xew ñoo ko sooke. Ndax yëf yi fi mu tàmbalee mooy Souleymane Jules Diop mi nga xam ne moo daan saaga sëriñ ci Macky Sall, da koo xëy def ko ambassadeur. Souleymane Jules Diop moo daan saaga sëriñ ci, di saaga, saaga na Junior, saaga na sëñ Modou Kara, saaga na Tidiane, saaga na ñëpp. Macky Sall ba mu falee da ko fal ambassadeur. Kon Macky Sall ñi saaga da koo neex. Kaliphone Sall ba mu fi nekkee di saaga Ousmane Sonko, lu ne mu def ko, ba mu ñëwee Macky Sall da koo taf ci boppam, muy dafa teg moom di nekk ngoom. Kon ñoom lu bon da leen a neex. Lu bon lu yàgg ci réew mi, lu fi yàgg am lu ne waa APR ñoo ko def. Ñu génn foofu, ñu ngemb Adji Sarr. Adji Sarr xëy na Ousmane Sonko damaa violé, ñu bu déetawaay mu ni daf maa biiral. Ñu toog di xaar doom ba nëgë di amuñu ko. Gis ngeen li ci xew, ñu di ko manigal, xëy di ko tëggal ay audio. Des fois ñu seetaan ay vidéo yoo xam ne Adji Sarr toog di wax naan ni nga gis ñu jaawaral ay micro fii fu ne ñu dugal fa ay micro di ko di taxaw di ko rappeler ci nopp bi. Ñu def association de malfaiteurs, xër di fenal as gor. Nga gis tey keroog Ndeye Khady Ndiaye, dinaa ñëw ci yow ndax dama bëgg nga xam ni Ndeye Khady Ndiaye keroog Yàllaa waxee si sa làmmiñ, waaye xamoo loolu. Keroog la nga wax, keroog la nga seede ci Ousmane Sonko, loolay dëgg te mënoo ko woon bañ, ndax Yàlla moo waxee si sa làmmiñ. Ndax keroog ku ne xam ne ni yonent bi ba ko waa Màkka ne da ngay wax loo mbëtt mi ñu gëm la, Yàlla moo waxee ci làmmiñu mbëtt mi, mbëtt ma wax. Su yéefar yi taxaw daan ni seede ni Rasulillah li muy wax dëgg la, ndax Yàlla moo waxee ci gémmiñu mbëtt ma. Looloo dal keroog ndax kii nu mu tudd, kii Ndeye Khady Ndiaye, looloo ko dal keroog. Mënu woon ma ñàkk ba ne seede dëgg, ndax Yàlla moo waxee ci làmmiñu Ndeye Khady Ndiaye. Kon la mu waxee loolu mooy version bu baax bi. Kon mënu leen ñëw ba tey ngeen taxaw di fen, di tëggaat ay fen yoo xamante si taxaw la. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye, yow Ndeye Khady Ndiaye, suuf dalaa gën demin. Xam nga lu tax? Yow benn instant yi dañ laa defal lépp ci àddina, bañaluñ la dara.
Yow dañ laa deful lépp ci àddina, bañ ñu la dara. Xaalis bu ne ñu jël ko encaissé jox la, ay millions ñu encaissé ko jox la. Yow li nga lekk gàtt gàtt, yow kenn saxalu la lem. Yaa xëy ne man sama kër ay pick-up ñoo fa daan wàcce ay dund, te patriote yaa ko daan def. Foofu sax dafa sori, balaa may ñëw foofu dafa sori. Xaaral ma ñëw Ndeye Khady Ndiaye, dinaa ñëw ci yow, dinaa ñëw ci Diomaye Diakhar Faye, dinaa ñëw ci Aziz Faye mi nga xamante si mooy rakk Diomaye Diakhar Faye, mooy magam, moo nekk ci lépp. Fi ma nekkoon mooy waa APR yi ñu tëgg seen dil fas yéene songu Ousmane Sonko, xëy rofal ko Adji Sarr mi nga xamante ni mel ni mbaam mu ngas. Man néewoon naa leen bu ngeen seetoon ku xaw a rafet sax, mbaa mu mel ni ay ñoom yaa awa jéey, mbaa ñoom ay Rita Ora, mu mën koo gëm. Waaye jël goo xamante ni si man Papa Gaye sax dara jeey Sëñ Tuba man waay waay Adji Sarr bu ubbi woon ma sotti ci suuf, bëgguma loolu. Dara jeey Sëriñ Tuba, Adji Sarr bu ŋàppi woon ma sotti ci suuf, man seexlu naa Adji Sarr man, barke borom Tuba. Adji Sarr mel ni mbaam mu ngas, Sonko yor ñaari jeeg yoo xamante si barke borom Tuba gàtt gàtt ku ci nekk mën naa ëwum réew, ñoo xamante si jongama ba yàqu mel ni nu war a mel. Nga naan ma lan? Ousmane Sonko dina leen fi wàcc di dem di sëgg ci Adji Sarr mi nga xam mel ni mbaam mu ngas. Man xanaa Papa Gaye man seexlu naa Adji Sarr man. Ngeen jug naan ay koo xamante daa wàcc ñaari soxnaam di maasewu. Eh man Papa Gaye damay maasewu ji. Dara jeey Sëñ Tuubaa fi mu ne sama gannaaw gi day métti te damay waaj a dem fële ca nu mu tudd downtown ca Chinese ca chinois ya, fa laay waaj a dem maase wu. Maase wu mooy lan? Lu loolu fii ñëppay maase wu. Barkem borom Tuubaa, samedi bi passé laa naroon dem ca chinois ya fële ca downtown dem maase wu ji. Fi mu ne damay xaar ba suba ma dem maase wu ji. Lu loolu dama ni maase yàqul dara ci góor, yàqul dara. Fii ku fi feebar maase wu. Te koo xamante ni si ba nga demee nekk ci siis nga toog, ñaari nit nekk sa gannaaw di maase, waaye ñaari nit ñu taxaw sa ginnaaw di maase, nan nga mën a violer kenn gi? Xanaa da ay xel la ñu yor. Adji Sarr di wër di duul naan ay dama mama pis mama bu génn aji Sonko def ma foofu dara dafaa xaj. Yow ñaari nit ñu doon maase, kenn ko roccee ko génn foofu diggante boobu, xanaa Sonko nag lu mu nekk jàmbaar jàmbaar, xanaa diggante boobu mënu faa violer Adji Sarr. Lépp ci tëggi waa APR yi la. Yaa ngi dégg? Maase wu ñëpp a koy def. Yéen ministre Macky Sall yi lañ daan def, barke borom Tuubaa Ousmane Sonko seexlu na loolu, seexlu na loolu. Yéen caga jëpp yaa leen daan, yéen a daan yenn caga yi di leen yóbbu ay Dubaay, yéen a daan yenn caga yi di leen ubbil ay magasin ca réew ma, xaalis réew mi yëpp ngeen sàcc ko jox ko caga ji. Yéen waa ministre Macky Sall yi yàq réew mi, sàcc alal réew mi. Yow det kase bi am ci réew mi, réew mi nga xam fi mu ngi ci sous-sol, mënuñuy génn ci réew mi, loolu yëpp yéen a ko fi wàcc. Yàq alal réew mi, sàcc alal réew mi, jël caga ji, ñii ngeen leen yóbbu ay Dubaay, ñii ngeen leen ubbil ay magasin, lu leen ngeen def ko ci réew mi. Ousmane Sonko leen gën fuuf. Yéen a yàq réew mi, lu bon lu ne yéen a ko fi def. Yéen a dàq maase wu ñëpp. Yéen da ngeen yàq, yéen li ngeen di def moo raw maase wu. Caga ji ngeen di jël di leen utal ay appartement di dem di fa ngondolu ji. Des fois bu ngeen tàggoo seen jabar yi ay séminaire nan la damaa guddee wàcc, yéen a ngi jàpp jaar ci mécanicien appartement yi. Caga ji nga xam yéen a leen jël ay appartement fa ngeen di jaar dallu fa, serlu fa. Lu loolu da ngeen yaakaar ne xamuñu lu xew ci réew mi. Ah, la preuve ba ngeen wàccee nguur gi fi mu toll nii, caga ji luye woon ay appartement yëpp dellu nañ seen kër ndey yi. Ndax lan? Yéen a newoon seen ginnaaw. Moo ne day Ousmane Sonko moo leen gën foofu, ndax li ngeen daan def Ousmane Sonko du ko def. Réew mépp yéen a ko yàq. Yaa ngi dégg? Yow Mamour Diallo ci ginnaaw, Maître Dior Diagne dégg nañ ko ci yëf yi, président de la République. Yéen ba pare li gën a garaaw, gis nga Macky Sall, Macky Sall gën a bon lu yàlla sàkk. Macky Sall fi la jàpp Karim Wade, sëñ Mountakha kii nu mu tudd ndeysaan, sëñ Sidi Mokhtar ñaan na ko fi njëkk ba tay. Macky Sall ne ko noonu yoon day def liggéeyam. Jàpp fi kii nu mu tudd Khalifa Sall, Khalifa Sall junior, yàlla na ko yàlla yërëm, junior da ko ñaan ba sonn, Macky Sall ne ko yoon day def liggéeyam, man mënuma ci dara. Nga Macky Sall Karim Wade nga faagaagal, ndax lan? Su opposant la. Khalifa Sall, ndax jamono jooju ku ne xam ne ni Khalifa Sall amoon na daw yor réew mi ak Khalifa Sall sa naataango la nga faagaagal. Yàlla ne la yéen nga song Ousmane Sonko, yàlla ne la déedéet, maa nekk ci ginnaawam. Te barke Serigne Touba, bu fekkoon yàlla seetaan na ko na mu defoon ay ñoom Karim, mbaa mu def ko ay ñoom Khalifa Sall, bu fekkoon Ousmane Sonko li ñoom Karim Wade def da koo defoon, barke borom Touba, yàlla seetaan ko Macky Sall mos akal ko pexe. Kon nga war a xam ne kooku yàlla ne ci ginnaawam. Yaa ngi dégg? Lu ne def ngeen ko ci Ousmane Sonko sottiwut. Ñu toogaat ba tey ali kii nu mu tudd Aziz Faye, rakku kii magu kii nu mu tudd magu Diomaye Diakhar Faye, taxaw ci ginnaaw ñoom tëgg lépp dem seeti Ndeye Khady Ndiaye. Te Ndeye Khady Ndiaye de moo ne lu ne ji nañ la ko ci àddina, Millions yu ne encaissé nga ko ci réew mi, ñu di la ko jox, patriote di ko cotiser di la ko jox. Yow Ndeye Khady Ndiaye, waxuma la dara, mais cagnotte bu ne, xeeti cagnotte bu ne Ndeye Khady Ndiaye encaissé na ko ci réew mi. Xaalis façon millions yu ne ñu encaissé ko jox la ko ci réew mi. Yaa capitaine Touré, capitaine Touré 40 millions la ñu dajale jox ko. Keroog jour boobu man, barke Sëñ Tuubaa, boobu ma fekk Sénégal ci xo man ñaata laa ci joxoon sax capitaine Touré? Man fàtte naa sax la ma ci joxoon, barke Serigne Touba. Te boobu moom ma fekk su ma juumul jour altine la, xool ma alxames damaa wóoroon. Man cotisé naa, ma cotisé ci kii nu mu tudd, ci kii nu mu tudd, capitaine Touré, man cotisé naa ci. Yaa ngi dégg? Ngeen ñëw toog ba heure bii, yow ngi nga xamante ni si yaa Aziz Faye, magu kii, magu Diomaye Diakhar Faye, nga dajaloo ci ginnaaw ndax lan? Ousmane Sonko da leen déranger. Yéen a bon, barke Sëñ Touba, yéen a bon. Man lu tax Yàlla defal ma tawféex, ma jékki-jékki rek songu Diomaye Diakhar Faye, man maa ko xam. Barke alxuraan, Diomaye gën a yées Macky Sall. Man lu tax Yàlla jékki-jékki rek defal ma tawféex, man bi may songu Diomaye Faye, barke Sëñ Touba, dama tëdd sama néeg ba ci yàgg rek nañ xaaral ma ñëw dal ci kaw Diomaye. Barke alxuraan kër ma xëy rek tàmbalee dal ci kaw Diomaye. Man Yàlla daa mel def ma defaloon tawféex, ma xam li xew. Ku lu jig njàgga ci réew mi Diomaye Diakhar Faye la. Ndax dama ni naar bu ndaw bi lu mu dégg ci berkelle bi la, naar bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag bi la ko déggee. Naar bu ndaw bi lu mu def rek ci xayma bi la ko déggee. Aziz Faye fi mu toll nii, li muy tëgg nii su ko sañee def ma Diomaye Diakhar Faye nekk ci ginnaawam. Yéen da ngeen a judd ci alal, juddu wala ci alal, teraanga da leen a dab te seen moroomu góor a leen ko jox. Fii ngeen xëy di laaj mbeer ñaga ñaaw, waa njaga ñaaw bañ. Sonko ne leen kaa leen jox leen réew mi, yéen amu leen lu ngeen def di nas si pexe ak i nas plan di ko ndax lan ci ginnaaw Ousmane Sonko. Yéen a bon, barke Sëñ Touba, yéen a gën a yées Macky Sall. Macky Sall sax au moins man jàpp naa ne Macky Sall ñoom àndaloon xol ba xeex pouvoir bi, ba mu toogee ànd naa ñoom gouverner. Macky Sall wa ña ko ndawtaloon ay carte nga xamante ba mu demee deuxième tour diggante moom ak Ablaye Wade, ay waa kii nu mu tudd, waa AFP, Youssou Ndour mi ne woon fekkee ma ca boole coalition nu mu tudd, coalition xomba ñoom àndaloon ñëpp. Macky Sall ba mu toogee jox na leen ay poste, ànd naa ak ñoom gouverner, ñoom la àndal ba keroog muy wàcc réew mi. Macky Sall kooku xam nga ni moo gën Diomaye Diakhar Faye mii. Yow bisimilah bërëb ña nga àndaloon nga xëy matagul match bi démarragul sax, xoolal dama ni 15 minutes dawa guñ ko nga seppi ña nga àndaloon ñëpp génn ci biti. Loolu doytu la nga tàmbale na si pexe jëmale ko ci ki la indi ci réew mi. Loolu du lu ak mbon, mais wax leen dëgg, parce que dama ni Ndeye Khady Ndiaye ngoon ci ruqam, ñoom ñoo ko jëli. Ndeye Khady Ndiaye bu amee fitu wax lii mu wax, dama ni moo ngi woon ci ruqam, ñoom ñoo ko jëli. Man Ndeye Khady Ndiaye dama koy jéggi tuuti dugg ci ñoom, parce que Ndeye Khady Ndiaye boobu léegi Aziz Faye la tudd. Dama ni ñi nekk ci nguur gi bari na, Ndeye Khady Ndiaye benn tur képp la ci tudd, mooy Aziz Faye nii, moom la ci tudd, mooy rakki am mal waaye mooy rakki Diomaye Diakhar Faye, mooy magam xaw ma. Man moo wax leen dëgg, barke alxuraanu karim, darajee Serigne Touba, billahi wallahi wa taalaahi, man mii démarché nañ ma, barke alxuraan, billahi, benn kilifa goo xamante ni si moom Macky Sall daan ànd, Sonko rek la bëgg. Barke Serigne Touba moo ma ko wax ne ma gaañi woo nañ ma, te kooku sama grand dañuy toog di waxtaan, mu ni ma gaañi woo nañ ma, yow lañ bëgg a waxal. Barke alxuraan, mu ni ma yow ak jaariyatu bi nekk kii bi nekk xaw ma ban état fii, jaariyatu mu ngi ci internet bi, jaariyatu yéen ñëpp xam ngeen ko. Barke Sëñ Touba, mu ni ma yow yaag jaariyatu lañ bëgg a waxal, mais nee naa leen booy boobu du genre boobu. Barke alxuraan, nit da ngay am ngor. Xaalis jeex na, xaalis neex na trop, waaye génn di xool ñi daf ma ko jaral. Barke Sëñ Tuubaa, xaalis ku ne bëgg na ko, waaye man damaa bëgg su ma génnee di jàkkaarloo ñi du mu sëgg. Man damaa bëgg loolu. Man billaahi wallaahi wa taala, damaa bëgg su ma génnee di jàkkaarloo ñi du mu sëgg. Barke Serigne Touba, démarché nañ ma man mii, waa parce que kii kiiraay yi, barke Serigne Touba démarché nañ ma, woo nañ sama grand bii ma lay wax nii, du bëgguma tudd turam fii, kilifa la. Kooku da daan toog Macky Sall di toog, barke Serigne Touba muy wax ak Macky Sall. Kooku ki ma lay wax nii moo ma ni gaa ñi nee nañ yow lañ bëgg a waxal, yaa jaariyatu mi nekk fii ci état yi. Après maa woo jaariyatu téléphone, jox ko grand bi mu wax ak moom. Grand bi ne ko te fekk na boobu wax na ma ko, tegaat ci 2 jours ñu gisante waat, mu ma fekk jaariyatu di ma woo, man ko wala xaaral ma expliquer la, ne ko kii moom la nit ñi woo, ñoom waa Diomaye Diakhar Faye moom lañ woo, ne ko man lañ bëgg a waxal ak yow jaariyatu. Ma paas ko grand bi téléphone mu wax ak moom. Barke alxuraan, nit da ngay am ngor. Xaalis neex na trop, waaye génn jàkkaarloo ñi dara jaru ko, ba dara gënu koo neex. Barke Sëñ Tuubaa, luy xaalis waaye di mais yéen, mais gore leen tuuti waaye, barke Sëñ Tuubaa, gore leen. Xaalis neex na de, billaay wallaay, xaalis neex na, waaye ngor ko ëpp, ngor moo ko ëpp solo. Man sama maam soxna Gayal Gay moo njëkk a jox Sëñ Fallu 1000. Man Gay laa sant.
Serigne Touba neewoon na askanu Ngayeen boo ci mënta am xarit fexe ci am, foo ci mënta am soxna fexe ci am xarit. Ñun duñu ay traître, ñun ay gay lañu sant. Gayeen du traître. Barke Sëñ Touba, buñu ma tegaloon adduna la ci biir ma jéggi ko dem. Man démarché nañ ma, waay waa Diomaye Diakhar Faye démarché nañ ma man. Barke Sëñ Touba, garab bi ne ma yow lañ bëgg a waxal yaa jaar yetu. Billaahi wallaahi wa taala, li ma lay wax bu dul dëgg Yàlla bu ma fanaan tey. Moo ma ko wax, kilifa la. Te ki ma lay wax moom Macky Sall dañ daan toog. Su barke Serigne Touba, billaahi wallaahi taala, moo ma ko wax, mu ngi fii ci dëkk bi. Su ma jumul bu demul Sénégal sax moo ma wax loolu. Kon nga war a xam ne gars yi démarché nañ ku ne, waaye dafa am ñoo xam ne ngor xaalis jëndu leen. Barke Sëñ Touba, dafa am ñoom xam ne xaalis jëndu leen. Man Papa Gueye dërëm ak million moo yem ci man. Buur na Sëñ Touba, fanaan ci mbedd mi ak fanaan ci biir kër gi moo yem ci man. Barke alxuraanu karim. Li may wax ñi ma xam dëgg xam nañu man xaalis du wàllum xaalis nii. Billaahi waay waay waay, xaalis neex na waaye ngor moo ko ëpp solo. Nit da ngay gore. Yow léegi li ñu jox la, li ñu la jox nga lekk ko, après yow 2 ans après nga war a xëy jàkkaarloo nit ñi xam yow traité nga woon. Da ngaa yaakaar ni yéen ñi di cuubu yëpp li ñu leen proposé wuñ ñu ko. Yéen ñi di cuubu ñëpp di jaay seen drapeau, barke Sëñ Tuubaa, li ñu leen jox ngeen jël, proposé nañ ñu ko. Billaahi, ñu des ak suñu dignité, proposé nañ leen li ñu leen proposé, ngeen jël ko di yàq, di fi doon di xëy di cuubu di wax Ousmane Sonko lu ngeen ko war a wax. Barke Sëñ Tuubaa, li ñu leen proposé, proposé nañ ñu ko. Jaar yetu nga may dégg, mu ngi fii, sañu ma ko feneen, mu ngi fii ci état yi. Jaar yetu, man maa ko passe téléphone grand bi wax ak moom ne ko yow yaag Papa Gueye lañ gaa yi bëgg a waxal. Jaar yetu ku ne xam na ko, elle est pertinente, dafa jàng ba yàqu, mu ngi fii ci réseaux sociaux yi, ku bind jaar yetu di nga ko gis. La républicaine la tudd, la républicaine, ñu koy wax jaar yetu. Man maa ko passe téléphone te sañu ma ko fenal ndax mu ngi may dégg te réseaux sociaux yi ci laa toog di wax. Lu mu dee dee man réseau yi ma toog dina ma dégg te xanaa bu dee dama ko fenal dina génn tontu. Man maa ko passe grand bi téléphone mu wax amu ne ko yow yaag Papa Gueye la gaa yi bëgg a waxal, waa komaay waa Jomaay për Jomaay Fay yii. Barke Serigne Touba, démarché nañ ma. Luy xaalis? Barke Sëñ Touba, xëy di sant, ñu ngi sant Yàlla. Yow yaa ngi xëy, yaa ngi liggéey, saa borom a ngi lay may weccet, yaa ngi mos, mais amal ngor. Ma xool nga dégg ñi topp Diomaye Faye ñëpp xaalis lañ ko toppee. Billaahi, ñi ko topp ñëpp xaalis lañ ko toppee. Man sama benn rakk bu jigéen woon na ma fi, du ma leen wax dëkk bu mu nekk, mu ngi fii ci dëkk Europe bi, ne ma Papa Gueye, ne ma Papa Gueye dimbali ma ngir Yàlla nga yuuxu ma, daan ne man damaa génn ab kii Pastef, léegi maa ngi coalition Diomaye, su ko defee gars yi mën maa jox xaalis. Ne ma ba pare pour wan la gars yi gëmuñu Diomaye, ne ma xam nga ni yow Diomaye Faye mi demul fenn, ne ma damaa bëgg a mos rek, man maa damaa bëgg a wax man maa leen représenté dëkk boobu, su ko defee ñu jox ma xaalis. Barke Sëñ Tuubaa, sama benn rakk, man ko yow moo man yow xamu woon politicien nga di xanaa yow man maa ko xam, maag sa yaay ak sa papa, yow kenn da laa xam. Pour wan ne la gars yi lii lañ nekkee ci ginnaaw Diomaye dañuy lijjantiku, parce que xam nañ ni lii fi mu toll nii benn ndawal nag bu daanu la rek ñu saam morso yi. Kon nag ku am man d'accord mu xool ku mën a dem jël jëlal, waaye dafa am ñoo xam ne ngor jëndu leen. Dégg nga, dafa am ñoo xam xaalis jëndu leen. Man moom ci laa bokk moom. Barke Sëñ Tuubaa, man dama bëgg di génn jàkkaarloo nit ñi, parce que man Papa Gueye ni ngeen ma gisee nii, man borom kersa laa. Man ni à part réseau yi nii, barke Sëñ Tuubaa, bu ñu daje woon ci mbedd mi borom kersa laa. Léegi nag man may génn di jàkkaarloo nit ñi, ñu naan Papa Gueye mi dañ ko jënd, man loolu dara jaralu ma ko. Billaahi, dara jaralu ma ko. Lan mooy xaalis? Da nga ci gis ñoo xam dañ lay woo sax naan la non, man instant yi damaa bëgg a lijjanti ko rek daw génn, bu ma gaa joxee nangam ma génn. Mais après léegi, après yow nga xëy war a jàkkaarloo nit ñi quoi, nga xëy war a jàkkaarloo nit ñi, nga ne yow, ñu ne yow mii dañ laa jëndoon ndax xaalis. Billaahi, dara àdduna jaru ko. Yow Yàlla du Yàlla may la nga dund ba toll nii nga toll, ah, di faj say soxla, te boobu Diomaye Faye ñëwagul ci nguur gi. Say njaboot ñu ngi lekk, ñu ngi naan, Diomaye Faye ñëwagul ci nguur gi. Yàllaa ngi lay suturaal, nga am ay problème yu xam problème yu gën a rëy fuuf, Yàlla di ko saafara te Diomaye Faye dugalu ci loxoom, te Diomaye Faye nekkul woon ci nguur gi. Yow nga ñëw ba tey benn Diomaye Faye jógee fee war laa jënd nga di ko nangu. Yaay baadoo la yow, doo yow doo sant Yàlla. Billaahi doo sant yow Yàlla sax en fait da lay jéppi, parce que boobu léegi Yàlla nga lay fajal say aajo te Diomaye Faye ñëwagul woon. Yàllaa ngi lay teral te Diomaye Faye ñëwul, say aajo ngi faju, say soxlaa ngi faju, te kenn waralu ko ku dul Yàlla saa borom. Léegi yow nga toog ba tey ñu di la jënd nga di ko kii. Waaye dama ni buñ la jëndee nga, buñ la joxee xaalis nga dem rek, jàppal nañ laa jënd. Lu leer laa lay wax. Lu loolu nga jël yow, waxuma la dara, mais nit koo xamante si yow lii nii yëpp Aziz Faye ne ci ginnaaw moo kii Diomaye Faye. Ba pare boo génnee naan ay réew mi jàmm jàmm jàmm, dama ni xoolal, réew mi bu amee jàmm yow la, bu ñàkkee jàmm yow la. Lii ñu tàmbalee gis nii, barke Sëñ Tuubaa woo aspiré wul jàmm. Lii ñu tàmbalee gis nii, jël ab jigéen ngemb ko mu xëy ñëw di changer version. Yow xanaa yow sax Ndeye Khady Ndiaye, yow Ndeye Khady Ndiaye, Yàlla dalaa jéppi benn instant, parce que millions yu ne jaar sa loxo.
Millions yu ne jaar na sa loxo, yow santoo Yàlla ci li ñu la defal. Moo ne millions yooyu de, barke Sëñ Tuubaa, millions yi ñu leen jox yëpp, am na ñoo xam bu ñu leen ko joxoon investir nañ ba dem seen yoon. Nga xas façon million yu ne jaar sa loxo te am te dara waru ko dudul ñun ñoo ko cotisé, ñun di la ko jox. Nga toog ba tey nga xëy ne da ngay changer version ndax lan? Dal ci kaw Sonko. Man d'accord naa sax booy lijjanti ko, amul problème, nga dem lijjanti sa bopp. Bu la neexee demal nga la xaalis ñu jox la, waaye buñ la dugal ci ay ngay wax la xamante ni naan ay Sonko moo def lii, moo def lee. Yow xanaa mo da ngay dugal sa bopp yow. Billaahi, li ngay wax nii, boo wàccee Sénégal ñun la nuus ne la ñuus ci kaso bi, parce que yow yaa ngi dugal sa bopp. Parce que boo taxawee naan nañ ma baal àq ndax la ma waxoon du dëgg ak nangam la, yow yaa ngi dugal sa bopp te xamoo ko. Ndax lan? Xaalis. Waay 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 waay, di da ngay am dignité. Barke Sëñ Tuubaa ni da ngay am dignité. Gis nga boo amee 20 sax, nga xam ne 20 yi yaa ko liggéey am ko, nga lekk ko naan ko, nga lekk ko donte fonde la, nga jënd ko fonde naan tëdd. Billaahi moo gën fopp ñu jox la ay millions yoo xam dañ lay def loo naan la defal defal lii. Yow à la fin sax boo toogee ak sa conscience tranquille, doo yow sa conscience doo tranquille. Billaahi ceddo ji ñu gën demeen fu ceddo ji au moins gëmuñu woon Yàlla de, waaye barke borom Tuubaa nii nit ñi di jaay seen ngor ndax xaalis, ceddo ji daanuñu ko def. Billaahi nii nit ñi di jaay seen ngor ndax xaalis, ceddo ji daanuñu ko def. Ceddo ji au moins ñoom gëmuñu woon Yàlla, waaye dignité ak honneur jaral na leen lu ne. Yéen ngeen nekk ci réew mi, nekk ne ay doon ñu leen di ngeen di wër di génn di fen ndax lan? Xaalis. Yow pare moo gën a netti nit da ne la kaay noo fenal quoi ma jox la xaalis. Yow kooku da laa yeb sax, kooku daa saaga sa ndey te xamoo ko. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Billaahi génnal nga fen ma jox la xaalis, barki Sëñ Tuubaa kooku mu ngi lay saaga waajur te xamoo ko. Ah yow kooku yaayam daa war a gën sa ndey yow. Ah sa ndey ëmb ko, ëmb la 9 mois, moom ndeyam ëmb ko 9 mois, mu am ful la ju toll ni ñëw toog ne la kaay fenal ma, ma jox la xaalis nga nangu ko. Xanaa ndeyam moo gën sa ndey? Man wax la dëgg, kooku ndeyam moo gën sa ndey, te man du ma nangu benn ndey di gën sama ndey. Ndax lan? Kaay fenal ma, ma jox la xaalis pour lan? Yow boo bëggee ko la fenal, génnal fenal sa bopp. Boo bëggee ko la fenal, génnal nga fenal sa bopp. Mais man doo jël xaalis di ma ko jox ndax lan? Ah jàpp nga ni man nit ku ñu war a jënd la. Man jàpp nga ni daal man sama yaay jur na koo xam ne am benn doomeer am na joo xam ne daal mën nga ko jox xaalis mu changer version heure bu ko neex. Loolu nit ku am xel dina ko def. Billahi loolu nit ku am xel dina ko def. Loolu saaga sa ndey respect ma, ngeen baal ma ci kàddu gi. Loolu la maanaam saaga sa wajur la. Barke alxuraan saaga la ndey la loolu. Léegi moom daal mu toog bu ko neex, moom daal mu gis ni moom yaayam daal jur na ku baax, yow sa yaay juru ku baax, mu ñëw ne la non kaay nga jël lii nga génn fen quoi, taxal as gor te yow li ngay waxal nit ki xamuloo ko dara. Ousmane Sonko mi ngeen génn di wër di duulal, xamuloo leen ko dara. Ousmane Sonko moo gën seeni ndey, moo gën seeni baay. Yéen ñiy wër di fenal Ousmane Sonko moo gën seeni ndey, moo gën seeni baay, ndax xamuloo leen ko dara. May wax Assane Diouf, Assane Diouf dégg naa ko mu ni Ousmane Sonko na génn ci dëkk bi, ah mu teg kaamil waat, ñu woo Adji Sarr mu teg kaamil waat, ñu waat ñoom ñaar. Ndax yow léegi wool sa baay mu génn, yow Assane Diouf wool sa baay mu génn waat, ndax ne ndax sa baay moo la jur yow. Yow Assane Diouf da ngay woo sa baay mu teg kaamil waat ba nepp ndax ne moo la jur yow. Su ko defee Sonko soogee génn waat. Yow sa baay daa gën Sonko, Sonko moo gën sa baay yow Assane Diouf. Ndax Sonko au moins am na ñoo xam bu ñu xëyee bëgg nañoo mel ni Sonko, waaye fi mu toll nii yow kenn bëggut a mel ni sa baay, yow kenn bëggul a mel yow ba bay bëgg a mel ni sa baay yow Assane Diouf. Barke Sëñ Tuubaa Sonko au moins barke rasulillahi man de bëgg naa mel ni Sonko te xam naa ne bëri naa ci morom, ndax réseaux sociaux yaa ngi da nga ci gis ay taalibe Sonko, da nga ci gis ay Sonko numéro 2, lu ne nga ci gis nit ñaa ngi jur doom di tuddee Sonko. Assane Diouf génn, mosuma dégg ku génn Assane Diouf numéro 2. Kon yow kenn bëggul mel ni yow. Kon nag boo génnee ne Ousmane Sonko na génne kaamil waat ndax moo deful dara Adji Sarr, da ngay woo sa baay yow Assane Diouf mu génn waat na ndax man maa jur Assane Diouf ba noppi. Sa baay su génnee waat ne moo jur Assane Diouf, Sonko soo koy génn waat ne moom sequl ak Adji Sarr dara. Lu loolu te su waay moo tey su ko neexee man li ma gën a naqari sax Sonko laalu Adji Sarr mais Sonko daa waroon laal Adji Sarr, man loolu ma naqari, da ko waroon a laal waaye ñu baal ma ci kàddu waaye barke Sëñ Tuubaa Sonko da ko waroon a jàpp Adji Sarr yàlla yàlla ko ba mu dem mel ni junjoori xaw su ëllëgee dina taxaw feneen di duul naan dañ maa laal te laaluñu la. Sonko sequl ak moom dara de, mais man li ma naqari moom Sonko da ko waroon defal dara, parce que gone guy wër di duul naan mag daf maa def dara te defu la dara, mag ma dalaa waroon dugg ba sar la. Imbécile, yéen da ngeen a réew quoi. Da ngay gis koo xam mu mën sa baay nga toog di ko yàq loo xam ne doo ko yàq sa baay pour lan loolu? Sonko gën a jub seeni ndey, moo gën a jub seeni baay. Ndax yéen ñi yow Assane Diouf sa baay du mës a génn ne mësuñu ko jox lu lewut mu lekk ko. Sa baay mës a génn du mës a génn ne man mësuma lekk lu lewul. Yow Assane Diouf doo mës a génn ne bu ñu leen tegalee kaamil ñe ñeme woo leen ko ci dóor. Sonko au moins moom ñeme naa teg kaamil dóor ne man mësuñu maa jox lu mësuñu maa jox ma jël. Te boobu ba léegi mu ngi koy wax nit mës a génn defee ko. Luy problème bi yéen.
Sàcc alal réew bi yéen, parce que gis nga ni ngeen mel moo tax aji Ndeye Khady Ndiaye dégg naa ko mu ni Sonko dama koy woo muy du ma jël. Yow yaay kan ba Sonko di la jël? Yow ba ngay wax Sonko nga waxal Yàlla wala Yàlla nga waxal ba Sonko war laa jël pour lan? Dama ni wax dëgg kenn ju ci jël kenn. Dëkk tubaab yaa ngi nii, boo fi waxee dëgg xoolal da ngay taxaw tribunal day am nga ñëw seede li nga xam dem sa yoon. Dëkk yu développé noonu la mel. Fii am na ci benn waay joo xam ne turam laay fàtte, presque kooku lañ doon wax Trump numéro 2 ci dëkk bi, tellement dafa radical, presque discours Trump rek la yor. Bañ ko fi ñu rey ko fi fii, bañ ko fi reyee police daa génn daan ne FBI daa génn daan ne Trump teg xaalis ne képp ku ko feeñal mu jox la 100 000 dollars. Baayam ci boppam moo ko feeñal, baayam moo ko dénoncé. Bañ koy jox 100 000 dollars daf ne du ko jël. Baayam moo ko dénoncé ba noppi ñu di ko jox 100 000 dollars mun di ko jël parce que daa sauvé honneur, dafa def loo xam parce que doomam daa def lu mu war mu dénoncé ko, mu yóbbu ko police ba noppi ne 100 000 dollars taxul mu dénoncé doomam. Dëkk bu normal noonu la nit ñi di mel, mais malheureusement tubaab bi ñoo ñu gën parce que tubaab bi seede dëgg daral na leen lu ne. Ñun nag dañuy seede dëgg pour am ci dara. Loo ma mën a jox ma wax. Gars yi loolu la ñuy def di boo ma joxee dara loolu am Sénégal bi mooy ñii topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko fenal yëpp loolu kese la. Billaahi wër na Sëñ Tuubaa. Kon xoolal foofu dama koy dugal dara en passage. Gis nga Diomaye Faye, Diomaye Faye maay wax ak yow. Billaahi barke Sëñ Tuubaa, Sénégal moom xam naa amoo fa dara, waaye diaspora bii ma gis ku na li ne ku la ne mën na laa toogal ci diaspora bi, diaspora bi di nga fi am dara, barke alxuraan da lay nax. Man yoruma oto de, ci terrain yi laay dugg di dugg ci biis yi di dajeeg Sénégalais yi di dégg li ñuy wax. Diomaye barke borom Tuubaa benn Sénégalais boo waxal saaga nday lay dagg teg sa kaw. Maa ngi sondage de, maa ngi dugg ci terrain yi di dugg ci biis yi, yoruma oto damay dox man di dugg ci terrain yi di dugg ci biis yi di dajeeg Sénégalais yi. Nga gis borom vélo yi ci dëkk bi foo romb Papa Gueye, Papa Gueye ji te ñuy wax lépp dañ na koo ci waxal mun la waaye Diomaye di défaillant. Am na ñoo xam sax dañuy dagg saaga ndey teg ci. Kon nag sondage bi ma def ku la ne moo la fi nekkal fii ci réew mi, barke alxuraan da lay nox loo yor dina ko lekk. Diomaye maay wax ak yow, Sénégal moom moo fa dara moom. Kon diaspora bi bu fi yaakaar dara, ku mënta am dara Sénégal mënoo am ci diaspora bi dara, ndax diaspora bi moom dañoo suur démb tey soog ñëw. Diaspora bi ñi fi gars yi dañoo suur démb, diaspora bi ay xaalis jëndu leen de. Xëy na Sénégal mën nga faa joxe dara ndax am na ñoo xam ne xëy na sonn mën nañu jël xaalis bi, waaye dama ne diaspora bi doo leen jox ñu jël. Kon ku la ne maa la nekk ci diaspora bi nga jox ko sab xaalis, barke borom Tuubaa da koy lekk, mais mënu laa indil ñaari Mali, mënu la koo indil. Diaspora gëmuñu la de. Man de xam naa li xew ndax maa ngi yëg ci bis yi di yëg ci terrain yi di dajeeg Sénégalais yi. Yaa ngi dégg, man damay dugg ci restaurant sax Sénégalais fayal ma ndax lan? Barkeb Sonko, barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi ci dégg ñenn ñi naan ay non Sonko ay verre million lay jor, mais yow man Papa Gueye mii rek gars yi nga ma tere ci barke Sonko. Barke Serigne Touba, man nit ñaa ngi may teral ci barke Sonko, waxuma la ak Sonko. Man je yëre yi may sol di live xaaj ay jesneer la, te jesneer yi sénégalais yee ma ko jox, te si Sonko moo tax ñu jox ma ko. Yéen kay bu fekkee ni yéen amu leen valeur bu tax ñun ñu jox leen dara, mais Sonko mi sol ay verre yuy jar ay millions di takk ay montre millions ndax la nit ñee ko bëgg di ko jox, mais yéen jaru leen loolu. Malheureusement ñun ñi nga xam ne rek dañoo bëgg Sonko rek, nit ñi dañuy tere ci barke Sonko. Yow man Malick Naar képp, Malick Naar jëkkër Amina Poté képp yëkkati na fi barke borom Tuubaa la ma jox man na million Sénégal ak lu topp, ne ma Sonko moo tax ma jox la ko. Te benn yoon képp lañ wax téléphone, nit ma ko présenté, gëj na xaw ma ko sax, ñu wax téléphone ca ginnaaw sa bëgg la ma jigéen woon na ma diw jox na la nangam ci barke Ousmane Sonko, million ak nangam mu jox ma ko ci barke Ousmane Sonko. May dugg ci restaurant yi di lekk ba noppi nit ñi di ma fayal ci barke Ousmane Sonko. Xanaa ba ñun ñi gën a tuuti sax dañuy dund ci barke Ousmane Sonko. Je yére yi may sol ay jesneer ku mel ni nu tudd Almuntada Store dagg ay 10 mètres jesneer dama ko jox ne ma maa la ko jox ci barke Sonko. Nit ñi di la yónnee ay balaat. Man yére yi may sol yëpp jënduma ci dara di nit ñee ma koy jox ci barke Sonko. Waaye xanaa kon ñun ñi rek dañuy dund ci barke Sonko, waxuma la ak Sonko. Luy loolu Sonko nit ñi yëkkati ay millions di ko jox, heureusement jaru leen ko, seeni baay jaruñu ko. Barke borom ba yéen jaru leen ay millions, seeni baay jaruñu ay millions, ñaar dërëmu Mali jaru leen ko, duñ leen defal dara parce que jaru leen ko. Sonko au moins moom barke nit ñi dañ ciy dund. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Da ngay gis ku génne di fen nan Sonko daal yi muy sol ay millions lay jar. Nit ñaa ngi takk ay millions di ko may patriotes yi, waxuma la ak Sonko. Lu loolu nit ñaa ngi takk ay millions di ko may patriotes yi ci barke Sonko, waxuma la ak Sonko. Mo waaye ñi wér nañ. Yéen kay bu fekkee seen baay jarul dara ba ñu mën a may seen baay dara, Sonko mën nañ ko may dara ndax jar na ko. Barke borom Tuba Da ngay génn fii te looloo ci gën a ndaw de. Barke borom Tuubaa, patriote moo mën a sot. Sonko la nit ñi bëggee noo xamante ni si da ngay génn wax ci moom, nga génn fii dajeeg nit ñi di la dimbali, di la may xaalis. Te yow li ñu lay jox sax, barke borom Tuubaa, yaa ngi koy liggéey ni ñoom, waaye dañ la koy terale. Ndax lan? Barke Ousmane Sonko. Nga dugg ci restaurant jënd ba noppi, nit na la maa koy fay, Ousmane Sonko rek. Kooku ngeen ni daal mën ngeen koo dénigrer, fen ngeen de. Barke borom Tuubaa, Ousmane Sonko tey la ko nit ñi gën a bëgg. La preuve, fu mu dem mu tàkk fees dell. Da ngeen a tekki dara di wër di duulal as gor rek mooy seen métier. Ba pare li ma gën a naqar, gis nga Sonko, li ci gën a neex mooy noonam da ci dund, ñi ko bëgg dañuy dund ci moom. Sonko boo ko bëggee, Sonko ab noonam day dund ci moom, ñi ko bëgg dañuy dund ci moom. Xoolal télé yi, télé boo ci dem, ñay toog di feneen Ousmane Sonko yëpp toog di feneen Ousmane Sonko moo tax ñu recruter leen di leen fay. Demal seen TV, ña fa nekk ñëpp, barke borom Tuubaa, bu du woon a feneen Ousmane Sonko amuñu luñ mën a wax. Mënuñoo waxtaan ci économie, mënuñoo waxtaan ci santé, mënuñoo waxtaan ci dara. Ci Sonko képp lañ mën a wax, te lu bon la ñuy wax ci moom ñu di leen fay. Kon kay yow noonu ma ngi dund ci moom. Ñi koy duulal ñëpp dañ leen di fay, te ci barke Ousmane Sonko la ñuy dund. Ñi koy waxal ñu baax tamit ñu ngi leen teral ci barke Ousmane Sonko. Kon nga war xam Sonko li sëñ Touba naan saa nafsin gi laa dara ren, Sonko saa nafsin bi laa dara la, njariñ lu àndut ak lor la. Saa nafsin bi laa dara ren, njariñ lu àndut ak lor la. Moom Ousmane Sonko noonam da ciy dund, ku ko bëgg da ciy dund. Barke borom Touba, loolu la ko Yàlla defal. Sonko la Yàlla defal noo xamante ni ci réew mi, barke borom Touba, defalu ko kenn. Koo xamante ni si yow li Sonko li mu am nit ñi, man ci loolu ci sëriñ yi laa ko daan gis di. Da ngay woote ne joxe leen nangam, ñu di ko joxe, taalibe di ko joxe. Ousmane Sonko képp moo ko am ci dëkk bi, à part sëriñ si. Ousmane Sonko képp mooy toog ne joxe leen nangam, nit ñi joxe ko. Gars yi dofuñu de, gars yi dofuñu, seen xaalis xam nañ ñu ngi koy liggéeyee te dañ ciy sonn. Benn nit boo xam benn politicien la, bu toogee fee di leen ko laaj ñu di ko jox, daa fekk ni dañoo gis ci moom la ñu gisul ca wu ñëwoon. Bu ñu gisoon ci bu meloon nan ñen ña jiitu nan meloon, bu ko meloon kon duñ ko jox li ñu koy jox. Daa fekk ni lan ne ci moom daa newul ca ñëwoon. Yéen a ngi ci réew mi fees fi dell, yéen politiciens yi kenn deewu ci, pattu leen làgguwul, yéen a ngi ci dëkk ba toog. Li ñu jox Ousmane Sonko duñu leen ko jox, duñ ko jox seen ndey, duñ seen baay, parce que jarul leen ko. Ousmane Sonko au moins fi mu toll nii bu génnee laaj milliard, barke borom Tuubaa, balaa jant bee suñu jox ko milliard. Loolu la ko Yàlla defal. Kon kooku sooy wax ci moom, di wax ci moom ay fen, te yow li yow mi fen ci moom sax yaa ngi dund ci moom, ndax da ngay fen ci moom ñu di la jox. Am na ñoo xam ne boo génnee saaga ndey Ousmane Sonko ñu teral la. Kon kay yow mii feneen Ousmane Sonko yaa ngi dund ci barke Ousmane Sonko. Wax leen ma ban télé moo dul xëy ci ba jant sa toon wax ci Ousmane Sonko. Loolu amul Sénégal. Loolu la lay war ne Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Loolu moo lay war ne Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Ndax yonent bi keroog ba mu ñëwee indi lu leer Màkka, Màkka gépp dañoo dajaloo di ko saaga, lu ne ñu koy tam, parce que lan moo ne ci dëgg. Ousmane Sonko ba mu ñëwee Sénégal di wax lu leer, yéefar yëpp dañoo génn. Te en passage yéefar yi nag ndaxate mu ngi def effet. Waa coalition Diomaye Diakhar Faye, barke borom Tuubaa, ndeke yi turu yéefar yi da leen di metti. Dañuy ñëw sama message yi, ñii ñëw ci Instagram bi, ñii ñëw ci TikTok bi, ñii ñëw ci Facebook bi. Barke borom Tuubaa, yéefar yi da leen a metti. Ndekete yéen yéefar yi di def effet. Da nga ci gis ñoo xam ne noonu ma noo waroo ñoo wax ay yéefar, parce que ay yéefar ngeen, ay dëmm ngeen, magum yéefar. Luy loolu, xaalisu réew yëpp yéen a ko lekk, topp ci ginnaaw Bassirou Diomaye Diakhar pour lan? Lekk alal réew mi. Bassirou, xam ngeen ni Bassirou, yéen ñii bu fekkoon Bassirou yorul dara mënu leen a convaincre. Bassirou bu mënoon convaincre, convaincre waa dëkkam. Bassirou wax naag waa dëkkam ba sonn, ñu ne ko ñoo bañ, duñ la jox njëga ñaaw parce que wóoluwuñ la. Kon nag yéen ku waa dëkkam wóoluwul, waa dëkk bi duñ la wóolu. Kon benn nit a dagg fële caalaan nga ñëw de jox leen ko, ñu jox ko. Diomaye Faye, waa réewam, waa dëkkam sax gëmuñu ko. Kon kat Diomaye Faye kan moo ko gëm? Sonko tax nit ñi gëm ko di. Bu dul woon Sonko duñ ko gëm. Kon nag yow mi nga xamante ni bu dul woon Sonko duñ la gëm, boo toogee def sa bopp ñi di lee gëm loo ni naay yaa ngi ci réew mi wala réew mi yow lañ bëgg, barke borom Tuubaa, Diomaye yaa ngi nax sa bopp. Yow la preuve, foo génn yow xool kër kilifa diine goo dem ñu xas la, foo dem ñu yedd la, parce que xam nañ ni yow mii ci tànk war nga ne, xam nañ ko. Dañuy maslaa ak yow rek, waaye ñoo la gën a xam ne war kan nga. Te man maa la ko wax, sab xaalis bi caisse noire bi nga tëbb, bi ngay tibb boo di ko jox nit ñi, boo ñu ko defaloon ci ay poste de santé ak i école ak hôpital, barke borom Tuubaa ñu sant la. Diaspora bi moom ku ne da nga fi am dara, da nga nax sa bopp. Kon nag gars yi ñu daal di dugal publicité, daal di dellu si siyaar gars yi, mënul ñàkk, ndax it fi mu toll nii waaw ñu siyaarante gars yi, barke Sëñ Tuubaa daal di eggale, mënul ñàkk de. Bisimilah, barke borom Tuubaa, bisimilah. Bu leen ci kenn ndax réew mi ku dul Sonko baaxu fa, yàgg naa leen ko wax. Ahmadou, ah kii de sama grand frère, ala ala Bamba, Bamba gis naa la fi léegi.
Salaam salaam, xaar ma tëj sama micro.
Ayca bisimilah, ñëwal ñëwal ñëwal, xañ nga ci, ñëwal, bisimilah.
Waa, maa ngi lay nuyu bu baax.
Delloo naa la ko.
Ma barkeelu tuuti rek si Ndeye Khady.
Bisimilah.
Pape, dama bëgg Ndeye Khady xam ak sénégalais yëpp ni ñun amul luñ ko, on ne doit rien du tout.
Billaay, dara.
Amul luñ ko yoreel.
Dara.
Ndeye Khady moom moo ñu war a fay, moom moo ñu war a neexal, moo ñu su war a sukkal di ñu raal. Chaque jour. Di ñu wax jërëjëf. Di ñu wax merci.
Dëgg la.
Parce que Ndeye Khady na xam ni bu mu nekkee hôpital. Moom moo woo bi mu nekkee hôpital, moom ak doomam, mu am doom, doomam nekk prématuré, moom moo woo Pape Alé Niang ni ko wallu ma. Pape Alé Niang woo patriote yi ni wallu leen ko. Pape Alé Niang wutal ko avocat, ndax moom boobu dafa fekk ne am na këyit bu nga xam ne amu ko woon.
Dëgg la.
Te képp kuy dem di maase wu, doo ñëw naan kii maase, est-ce que am nga agrément wala amoo agrément?
Dëgg la.
Ndax da ngay xam ni xanaa da ngay def ni kii amul fit bu nga xamante ni mën na ubbi dara te du am agrément. Ndeye Khady, liñ ko doon toppee loolu la.
Dëgg la.
Gendarme yi nekk hôpital, mu am doom, ñu ko suñu yoon nekkul si sa prématuré. Nga dee wala mu dee, suñu yoon nekku si. Ndax boobu ay kaymaa ñoo doon jéete réew mi. Ñu nga xam ne dañu salit, ñu ne leen ay ca jël leen ko yóbbu ko prison, ndax dafa am këyit bu nga xam ne amu ko. Mu dem woo Pape Alé Niang, Pape Alé Niang woonu ñu ñëw jàppale ko, wutal ko avocat.
Dëgg la.
Dimbali ko, ndax booba directeur hôpital bi sax nee na gendarme yi bu leen ko yóbbu, ñu ni dañu ko yóbbu par la force. Il a fallu que Pape Alé Niang yuuxu, patriote yi yuuxu, ñu jàppale ko. Ndeye Khady, kon yow yaa nu war a sukkal, du ñu raamal.
Bilaay.
Jërëjëf.
Bilaay, dañ ko doon sacrifier.
Sa doom bu dundee ba tey, patriote yi nga war a wax jërëjëf. Sa doom saa bu yeewoo suba da nga war alhamdulilah rabbil alamin Ousmane Sonko, ndax buñ la jàppalee tey, Ousmane Sonko moo tax ñu jàppale.
Dëgg la.
Ñun suñu yoon nekkul woon si yow, ndax Ousmane Sonko si dëggam la nekkoon.
Waaw waaw.
Yàlla ànd ak ñun. Képp ku ko sosal, Yàlla boo ko sosalee léegi Ousmane Sonko, Yàlla kooku weer ko léegi ni ko li ngay wax du dëgg.
Dëgg la.
Kon ñun yow la nga defal Ousmane Sonko ba ñu war a def di lay jox xaalis patriote yi?
Te yow liñ ko daj li ma ne liñ ko jox lépp, kuñ ko joxoon nga dem nga soyoon bu yàgg, ubbi nga entreprise.
Léegi laa ko doon wax, man lu kaaru liñ ko jox, man waalo waalo bii buñ ma ko joxoon, man mii xam luy commerce, xam luy jaay. Nekk naa milliardaire.
Barke Sëñ Tuubaa.
Yow yaa la yow yaa bon. Yow, est-ce que ba ngay génn di wax tàggu nga sa néegu ndey? Est-ce que bi ngay génn di wax tàggu nga sa néegu baay?
Tàgguwu leen de.
Dama ne di nga noppi tey sa ay noonu Ousmane Sonko tey ñoo la weer. Yow sa ay audio mu ngi fépp, mel na saamu ay saamu new. Foo dem say ay audio nga fa, loo wax fii feneen fa leneen ngay wax, ñu tegal la ko tey.
Dëgg la.
Live yëpp tey yow la ñu
Te loo ci xamul, barke Serigne Touba, man maa ngay ay audio yónnee nañ ma ko démb. Audio yi daa nekk sama téléphone bi may live. Barke alxuraan, benn bi YouTube la nekk, benn bi ba dëggal sama téléphone bi, benn bi dama ko taal YouTube, benn bi ma taal ko TikTok. Mais barke alxuraan, bu dul woon loolu ma teg audio yi. Wóor na Serigne Touba, barke alxuraan, moom laay live nii, billaahi. Mais maa ngi ay audio man, wóor na Serigne Touba, barki démb lañ ma ko yónnee.
Mais non, mais fépp lay audio, te li mu audio dafa mel ni ku wérul. Fu mu audio lii wax lii wax lee. Tey ay noonu Ousmane Sonko.
Barke alxuraan.
Tontu ni ko lu ñu bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko, lii duñ ko bàyyi mu jàll. Ndeye Khady nag daanu nga nag daa nga yow mi ñu doon woowee Linguère, yow mi ñu doon woowee Yacine boobu, yow doo tus, doo dara.
Te xam nga li ma ci naqari.
Ma lay wax nga naan caga nga, yow doo caga.
Li ma ci naqari, li ma ci naqari.
Caga day nekk bandi, te yow doo bandi, ngaaka nga.
Oh, li ma ci naqari, dafa perte 10, perte l'échec. Ndax xamul tax moom fi mu toll nii ab patriote mënatu fee am dara, mënatul am ci coalition Diomaye dara, ndax xam nañ yoratul dara. Léegi moom fi mu toll nii li ko desee mooy bu yeboo Maroc googu moom mu dem mindaanu ji. Barke alxuraan, dootul xaalis moom dootu ko am moom, bu yeboo moom mindaanu ji. Ba pare li ma ci naqari, patriote daje leen jox la yow, amul nit bu nekkul ci dëkk bi nekk ay borom xaalis laa leen koo xam Ousmane Sonko la bëgg, amul ku ko terewul. Waaye yow nga jël xaalisu réew mi yëpp noose ko di Bamba. Bisimilah Bamba. Ah, kii nag sama grand Bamba. Ah, Ahmadou, ziar naa la.
Non, pour nga tourner maa ngi
Xoolal, def naa loolu ba sonn Bamba, def naa ko ba sonn, ma dama ko gisul, affaire bi laa gisatul fii. Xool naa ko ba sonn, gisatuma ko. Na kii noonu rek lu ma baax na, tourné naa ko ba sonn Bamba, damaa gisatul affaire bi. Kii nag sama grand, kii nag sama grand la, sama rakk la, waaye moom laay wooy sama grand. Waaw, ndax mooma njëkk a yenu ci dëkk bi, yóbbu ma jardin na ma kaa jàngi. Waaw, barke borom Tuubaa, Ahmadou la tudd, sama waay la. Kër ga la, bisimilah. Ay ca gaay, bisimilah. Kooku la sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, bisimilah. Ah, kooku sëñ Xaadim la, ndeysaan. Ah, kii nag Alaaji sëñ Xaadim la, barke borom Tuubaa, sëñ Xaadim borom jaara bi, ñu ngi lay siyaar. Patriote bu mag a ngi nii moom tamit, wax dëgg Yàlla, di participer ci dëkkam, ndeysaan, ci village ba, di fa def ay affaires yu am solo. Sëñ Xaadim, bisimilah. Yëf yi noo ko gisee, coowal Ndeye Khady Ndiaye li?
Sant Yàlla bu baax.
Jaajëfal nag, macha Allah, taxawaay bi am na solo.
Jërëjëf.
Xanaa man moom boo amee lu ma ciy wax, xam nga lan la?
Waaw.
Damay wax ne ñaar ñii moom kenn du leen tàmmal xaalis.
Dëgg la.
Ndax bu jeexee nga gisaat leen.
Dëgg la de.
Gis nga, nañ ma baal ci kàddu gi, mais ab caga ak kub dof ñoo yem.
Dëgg la de.
Boo leen tàmmalee xaalis, dañuy jàpp ne saa yu jeexee dañoo war a dellu si waat.
Waaye am na ñoo xam kenn du la ñeme bajo nawet bu xiinee ñu la aywa. Am na ñoo xam ne kenn du leen ñemel bajo nawet bu xiinee rek ñun la aywa. Bisimilah, sëñ Xaadim.
Ba boo ma bàyyiwul du ma mën a wax.
Bisimilah, ñëwal, dama lay ba waxal ba doyal, sëñ Xaadim.
Boo ma bàyyiwul lan laay waxee?
Noppi naa.
Voilà, léegi daal, léegi beneen bi ci topp mooy.
Waaw.
Sénégal moom jàmm ak salaam rek moo fi am.
Waaw.
Dootuñu nangu kenn koo xam ne nii tekki woo dara ci réew mi, nekk ba bitim réew, toll foofu di influencer ak a wax ak a jaxase. Li fi wadd ci ay bakkan ak liñ fi daj def ñoo doy sëkk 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 ay problème.
Dëgg la.
Dañu koy régler te pareegul.
Waaw.
Kon ay Ndeye Khady, ay Adji Sarr ak ñoom ñëpp nañu jëm fu ñu xam. Ñun jàmm ak salaam lañu woote ci dëkk bi.
Dëgg la de.
Loolu moom na ko ñëpp xam.
Waaw.
Patriote yi nag, benn message rek laa ciy jàllale avant may wàcc, mooy yenn saa yi dañuy jël benn affaire di ko yóbbu foo xam
Waaw.
ne man ma doon ñoom la, dinañ bàyyi lu bare bare di ko bàyyi muy jàll.
Dëgg la.
Parce que dañuy may nit ñi buzz. Fi ne koo waxtaanee rek am na buzz.
Dëgg la kay, dëgg la.
Moo tax. Waaye Ndeye Khady moom businessman la, moom day lijjanti ay business am la nekk rek.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Dëgg la de.
Léegi nag yow sa jëmmi bopp.
Waaw.
Yow sa jëmmi bopp.
Waaw.
Tey moom dama lay listixaaral en direct ci live bi.
Ah, sëñ Xaadim, bisimilah. Listixaar mel
Listixaar direct laa lay defal. Waaw, direct kay.
Ayca, bisimilah.
Juróom-ñeenti chiffre, juróom-ñeenti chiffre laa lay jox, nga tànn ci benn.
Ah.
Ma wax la léegi.
Xanaa ma jël 4, sëñ Touba de moom noonu bu numéro 4, bisimilah, jëlal 4.
Jël nga 4.
Waaw.
Waaw, 4 bi de, 4 bi de, papa, li muy tekki.
Waaw.
Ngan buñ la invité fii ci Sénégal. Président Assemblée nationale Ousmane Sonko dina la invité ngan fii Sénégal.
Ngan?
Waaw.
Xanaa bu Diomaye wàccee la. Sëñ Xaadim, nganum nëgë ni Sénégal. Ah, sëñ Xaadim, nga yaakaar 4 baax na? Est-ce que duñ jël 7? Sëñ Xaadim, daa mel ni 4 bi am na problème de, 4 bi am na problème. Est-ce que doo dem 7? Nganub nëgë ni Sénégal. Ngan googu de yàlla naa ko consommé.
Ngan gi, yow, ngan gi, carte invitation bi.
Waaw.
Maa ko gis mu ànd ak saraxu dallu carax ak dalli plastique yu baax.
Est-ce que, est-ce que.
Léegi nag.
Waaw.
Ngan gi moom taxaw na.
Ngan, man de li ma jaaxal mooy ngan gi moom, xanaa ngan gi mënta nekk léegi moom, ngan léegi moom biir Sénégal.
Ngan gi moom xam naa ne bu guddee ba gudd ba gudd ba gudd.
Waaw.
Du weesu 2 weer mbaa 3 ci kanam te gisoo ko.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Waaw.
Ah, xanaa mbote mu ndaw daa ataaye tey wala mbote mu ndaw moo aye tey ci ngoon gi, sëñ Xaadim?
Déedéet, man tey moom, tey bëccëg dama laa listixaaral direct. Li nga tànn laa la wax, yaa tànn chiffre 4, ma wax la li mu taxawee.
Non, 4 bi daa ñëw sama xel rek, waaye 4 bi kiiwul. Jël, is doo jël 7?
Ma jël 7.
Waa, jëlal 7.
Léegi chiffre 7 bi xoolaat naa ko.
Waaw.
Mais gis naa ne yaag sa waay da ngeen a daje ci benn ndaje mu mag laa gis ngeen daje Sénégal. Gaa yi génn seen diggante rek mu daw song la.
Te man Xaadim, yow, man Xaadim li ma jaaxal man Te man yow Xaadim, sëñ Xaadim, li ma jaaxal mooy seet gi ngay seet yëpp, maanaam lu may indi fee la, maanaam yow seet gi bàyyiwuma fi, waaye lu may delloo seet yow, maanaam lu ma yow, maanaam ci ayu Basiru rek, maanaam fi mu toll nii lu may xëcc ci Basiru ngay def fi mu toll nii.
Guddi xam nga xeexu li.
Yow indi woon lu ma tàqaleeg Basiru de, lu may xëcc ci Basiru moom ngay seet yow boobu ba léegi.
Yow da nga wax ne gisuma la.
Waaye sëñ Xaadim nag, ah, sëñ Xaadim nag, wax dëgg Yàlla moom fi mu ne gisagoo ma de. Ki ngay gis du man. Sëñ Xaadim, dañ laa yebal ci man de, yow mii.
Man tee maa woo mbote mu ndaw. Sëñ Xaadim, tee maa woo mbote mu ndaw. Yow daa mel dañ laa yebal ci man. Ah, man seet goo xam ne seet.
Yow tànn say chiffre kay.
Waaw, man
Ma wax nga ne baaxul, nga tànnaat set.
Man seet goo
Baaxul. Yow boo ma jox rek nga ne baaxul.
Waaw, man li ma jaaxal mooy seet goo xam ni bi ci njëkk mooy dañ laa invité Sénégal, nga dem Sénégal nëgg ni même pas 2 mois, bi ci topp nga ne ma daje nag yàgg sa waay ngeen daje ci barab Sénégal. Waaye mais sëñ Xaadim nag, yow loo ma bëggal nii fi mu toll nii?
Waaw.
Ah, ñi de nee nañ naa jëlati neuf.
Ah, mais yow Sénégalais nga, war ngaa mën a ñëw Sénégal.
Waaw, loolu ah, wax dëgg Yàlla, sëñ Xaadim dafa ndànk. Xam nga ni heure bi su ma ñëwoon Sénégal samay tànk du laal suuf. Yow loolu leer na la. Yow loolu moom, loolu xaw ma ku la leer, waaye leer na la yow.
Sarax bi xoolal, wuy ma. Te sarax bi, non, non, sarax bi maa koy garanti, maay génne sarax bi, maa koy def. Sarax bi moom bu ma ko xasee génne.
Waaw.
Yow fu la neex demal ba buntu pale, xoolal sarax bi maa la koy jox. Boo demee ba ca buntu pale ba.
Waaw.
Fa ngay taxaw def sarax bi ba pare wëndal ko.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Jox.
Sëñ Xaadim, maa ngi soog a xam, yow maa ngi soog a xam dañ laa yabal. Yow maa ngi soog a xam dañ laa yabal. Parce que yow man dama ragal ñëw ba foofu di la woo du ma la jot. Man loolu laa ragal.
Waay, baal leen ma dem kër ga ñëwaat waay.
Sëñ Xaadim, jërëjëf. Sëñ Xaadim. Gars yi, barke Alxuraan, sëñ Xaadim bi bu ma ko toppee ba ah sama tànk du laa suuf de. Yow fi mu toll nii gars yi nga xam ni ma xiif fi mu toll ni ma gars yi xiif, ni ma gars yi xiifee. Waaw.
Bu fekkee yow bu fekkee sama xam-xam doyatu la, amul problème. Bàyyi ma bàyyi mu set, xam naa sama xam-xam doyatu la.
Non, yow kay Xaadim, sa xam-xam moom ku ne, sa Xaadim, sëñ Xaadim, sa xam-xam ku ne naat kenn weranteetu ko, waaye wax dëgg Yàlla lii nga yor moom daf may dugal. Xam-xam bii nga yor lu may dugal la, waaye du lu may génne.
Waaw, mais déedéet, yow ñaari chiffres yi nga tànn yëpp man maa la ko wax, man maa la ko wax. Sarax bi buntu pale nga koy génne, da ngay taxaw jubal bët gànnaar, bët saalum, sowu, wëndal ko sa bopp bi ñetti yoon, daal di gëm waaxu ñëw saraxe ko, dox say soxla biir Sénégal.
Sëñ
Man maa la ko wax.
Sëñ Xaadim, yow mës ngaa gis ku dox biir buntu pale saraxe fa? Yow waxuma la ak man nga gis sama sarax buntu pale man. Loolu de kay, loolu de mooy ku ñu wër, ku sàcc ñu lay wër, nga ñëw joxe sa bopp, dem police ne leen maa ngi nii, sàcc baa ngi. Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Naa la bàyyi ba si kanam.
Jaajëf, waaw, jàmm xéwal. Sëñ Xaadim day, barke sëñ Tuubaa, maa xam ne man mi nga xam ne fi mu toll nii, maanaam retour yi ma jot, retour yi may jot rek, xam naa ni barke sëñ Tuubaa bu ma ni woon jiir Sénégal moom samay tànk du laal suuf. Sëñ Xaadim ne ma gis naa sarax daal, nga ñëw taxaw buntu pale wëral sa bopp saraxe. Sëñ Xaadim, li nga gis day yii laay xaaral kii gal xam nga sëñ Xaadim ndeysaan ku baax la nag, waaye fi mu toll nii gars yi ana ñu sax ndeysaan gars yi day fi mu toll nii, ah, demande yi bari na de. Gars yi daal fi mu toll nii, gars yi man damaa jommi kat. Sëñ Xaadim, sarax moo xamante ni si yow lu lay xëcc rek la fi maanaam yow bismillah sénégalais.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay siyaar.
Wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaw. Da ngeen bu baax a baax.
Delloo nañ la ko bu baax. Aca.
Def naa la signe ngir Yàlla, dama laa soxla loolu sax, soxla loolu sax, def naa la signe.
Man de ah.
Yàlla yonente abonewul ci ma.
Waa Aïcha.
Matar bu Sonko la.
Ah.
Matar bu Sonko la, dama laa yitte woon soxla loolu sax.
Ah.
Waaw. Waaw.
Aïcha, waa incha Allah, Après waaw, ni naa la jël appel ci suuf.
naa la nag. Si suuf, waaw.
Après ñu jokkoo, waaw, incha Allah, après ñu jokkoo.
Loolu moo tax moo tax, waaw.
Jërëjëf, waaw, après ñu jokkoo incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Gars yi fi mu toll nii de xanaa ndeysaan, xaaral ma xoolaat ñeneen ñi fi mu toll nii de ndeysaan. Gars yi, ah, kooku bisimilah, Fallou, Fallilou.
Ay Pape, ziar naa la.
Alaaji Fall, nu ngay siyaar Fallilou.
Dana ziar bu baax.
Mbaa lépp tawfeex.
Sant alhamdulilah.
Aca bisimilah, Alaaji Fallu, bisimilah, aca.
Ñun de ñoo leen woo, ñu woote ba Ndar.
Ba Ndar, ala waa Ndar.
Ñoo fi jàmm bu baax.
Ñu ngi leen siyaar bu baax waay. Ndeysaan, ñu ngi leen siyaar bu baax.
Waaw. May ñaari rakk si Mbamba yi ñuy waaj 5 septembre incha Allah.
Ah waaw, jërëjëf Fall, ngeen fasaale ñu baax.
Waaw, si loolu lañuy.
Waaw, sëñ tam nga sëñ Fallou. Ku def li gaa yi nga si yàlla xoolal booy damay ci kisim laa ah jëriñ tey sama waa ji maa ngi lay siyaar.
Sëñ Pape, siyaar naa la.
Yow li nga bëggoon a jàllale maa ngi la koy delloo, noo def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi si jàmm baax, sant
Kii nag kii ngeen gis daa defar application boo xam ni baax na ci ñuy waaj a def baccalauréat, nga xam ne gone yi nga xam dañuy waaj a def baccalauréat, application la boo xam ne da nga ciy mën a tàggat sa baccalauréat, maanaam lépp loo soxla da ngay dem di def. Leeral ko mu dégg leen, leeral la leen ñu xam li nga bëgg, leeral la leen.
Waaw, application bi.
Waaw.
Muy tudd Jàngaay.
Jàngaay.
Maanaam pour élève terminal yi.
Élève terminal yi.
Léegi nag application bi cours yëpp a ngi fa, terminal S, terminal L.
Waaw.
Am na exercice yi, am na bac yu yàgg yi. Maanaam application bi boo passé ba am révision, jaratul ngay dem di wut ay épreuve feneen, lépp mu ngi ci biir application bi.
Dégg nga loolu.
Am na tamit assistant IA, dañoo créé suñu propre IA boo xam ne comme ChatGPT la, mais pour élève terminal yi la.
Ndeysaan.
Da nga ciy dugal exercice, mu jàppale la nga toj exercice bi.
Ok.
Loolu mooy application bi, Jàngaay la. NGAI. Mu ngi ci Play Store bi, mu ngi ci App Store bi. Jërëjëf Pape.
Jërëjëf, xam nga ne loolu baax na, ndax yéen élèves yi nga xam du ngeen jàng, tricher rek mooy seen métier. Dugg leen ci application bi, baax na ci yéen, ngeen bàyyi tricher yi. Bu ngeen demee ci application bi, dina leen dimbali, di leen jàngal wàllum IA ak lépp, da leen ciy dimbali ngeen mën a jàng normal. Moo gën ngeen di wër di dagg ay këyit di ko dugal seen, di ko dugal seen kilote yeeg yu kenn xamul.
Jeex na tax Pape.
Acca, bég naa ci yow, barke Sëñ Tuubaa. Dégg ngeen loolu.
Merci beaucoup.
Acca, jaajëf. Waaw, dégg ngeen loolu, application boo xam pour jàng la, moo gën ngeen ne ci di tricher ba leen di wër naan ay jàng naa waaye amuma. Ku jàng am naam, Yàlla joxe, Yàllaa joxe bagi sax dëgg la, waaye njàng moo koy indi. Waaye mënoo toog jàngoo, yaa ngi dégg, di jàpp sa lépp da nga ko war a tricher. Ah, tànni biir du la raw, bu dee jigéen ñi, tànni biir du la raw, ah, fuural du la raw, soirée du la raw, dara du la raw, ba noppi nga bëgg amul bac, ku la ko wax dalay nax. Résultat am njàng koy indi, yaa ngi dégg. Ñun rek sénégalais ñoo des ci Yàlla. Yàlla dama ni tubaab yi jàng la ñu xam, ku jàngut doo am. Tubaab yi ngeen nekk ay Yàlla dogal aw maag yooyu, tubaab yi xamuñu loolu. Tubaab yi li ñu xam njàng, ku jàng da ngay am. Waaye defoo sa bopp ak njàng, yaa ngi ci di farantu, yaa ngi dégg. Ah, sa yaay bu la nee jàngal, nga jàdd dem sa kër far bi toog fa, yaa ngi dégg, yendu sa kër far bi di toggal ndey sa ndeyu far ak sa bàyyi far, di leen bala la ko ménage, te yow ñu yaakaar ci yow nga indi bac. Génn leen ci yée ngeen nekk te dugg ci application bi nga xamante ne boo fa demee dana la jàngal, yaa ngi dégg, nga njàng njàng mu normal, te boo demee da nga mën a am. Waaw, waaye du ngeen jàng. Am na ci ñoo xam fi ndul maanaam bañ a def seen kër dara te jaral na leen ñu tàggoo jàng te duñu jàngi. Am na gone def yooyu, bu ñu xëyee dem tàggoo ne dañuy jàngi, fekk na ñu nga dem yenn ji seen kër far yi. Am na ci góor ñoo xamante ne si ñoo xatal banwu école ya. Yow bu fekkee ne yow bëggoo jàng, mais neen sa baay bëgguma jàng, waaye xaalis bi ñu lay fayee da ngaa yaakaar ne xamul sa baay mbaa sa yaay. Ah, waaye am na ci ñoo xam dañ leen di fayal jàng, ñu dem ci dañuy mottali banwu élèves yi, banwu école la ñuy mottali, ñooy dañ leen di compter wala ci élèves yi, te fekk na du ñuy élève. Parce que yow bëggoo jàng, boo bëggul jàng da ngay dem sa papa nga ne ko: "Papa, bëgguma jàng." Su ko defee xaalis ba mu lay fayal am na fu mu xaj ci moom, mën na jënd saako ceeb wala bideel diwlin. Waaye yow bëggoo jàng, ah, ba pare xatal élèves yi, ah, école yi. Bu ñu xëyee nga tàggu yor sa sac boo xamante gàtt gàtt, ah, mën wa sac boo xam comme valise, ah, lu ne nga laaj ko sa papa: "Jëndal ma fourniture." Lu ne ñu jëndal leen ko. Bu ngeen demee du ngeen jàng. Bu ngeen demee ci école yéen a fay nekk di fen, di topp kaa yi. Ah, bu dee góor ñi ñu dajaloo di tux, yaa ngi dégg, su ngeen jógee dem football yi. Am na ci jigéen ñoo xam ne moom bañ a def seen kër yi dara moo tax ñuy xëy naan dañuy jàng, te fekk na jàngiwuñu. Am na ci ñoo xam bañ gëjee jaar ci école ba yàgg na. Lu loolu yow kay boo bëggee jàng ne sa yaay bëgguma jàng, waaye dañu jël xaalis di la ko fay ba noppi, xaalis boobu am na fu mu xaj. Bu ngeen xëyee jàngu leen dara, bu ngeen amul ba noppi xëy naan jàng naa waaye amuma, waaye naan épreuve na. Dama ni ku jàng am, bu la ñu sonal. Yàlla moom fi loolu, Yàlla sax am na fulla ba ni man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku ma nekkal ma nekkal. Kon nag njàng moom ku ko def am. Waaw, njàng am na ku ko def am. Am na ñoo xam ne Yàlla leen may am xel, maanaam seen xel dafay nàcc, mën nañoo sax bañ a concentré te teewul affaire yi dugg. Am na ñoo xam ne Yàlla leen defal lool, waaye doo gis koo xamante si Yàlla dafa ko defal ab may, yaa ngi dégg, mën naa sax bañ di lire affaire yi, fekk na affaire yi day dugg normal. Benn yoon lay seet, lay tiim devoir bi rek, wala professeur am expliqué benn expliqué mu comprendre ko. Yow nag nga yor xel moo xam ne xelu min la, ah, il lieu nga toog concentré wu sa njàng, doo ko def, da ngay xëy di taxawàllu, ah, di def ñoo xamante ay morom. Ah, yow am na ci ñoo xam yow sa yaay yow la yaakaar, ah, nga jël ñoo xam def leen diir leen mbagg, ñoo xam ne seen baay am nañ li ñuy am ba pare, seen ndey am na li ñuy am ba pare. Yow sa ndey amagul dara, sa baay amagul dara. Il lieu nga concentré wu sa njàng, war cee génne sa ndey, war cee génne sa baay, doo ko def. Boo xëyee di diir mbagg ñoo xamante ni si seen ndey am nañ li ñuy am ba pare. Am na ñoo xam bu ñu xëyul jànguñu sax wala nangu ñoo jàng sax, seen baay mën na leen xëy yóbbu leen bitim réew, mbaa ñu xëy am leen fu ñu leen dugal. Yow nag amoo loolu, sa ndey day jaay ton, Sa baay day taaba taaba. Lii nga fexe góorgóorlu jàng génne leen ci, nga nekk di farantu fu tànn bëri nga am nga dem fa, fu nu woote soirée nga dem fa, boo xëyee di naan jàng naa waaye dama amul. Ku jàng am, jàng leen ci àll ba. Kooku loolu en passage laa ko doon dugal ci élèves yi. Kon ko jàngale gan nag application baa ngi dugg leen ci. Barke Sëñ Tuubaa, ndeysaan. Waaw, application baa ngi dugg leen ci. Waaw, kon nag fi mu, ndeysaan, xaaral ma xoolaat, ndeysaan, gars yi de fi mu toll nii moom demande yi bari na lool. Barke Sëñ Tuubaa. Waaw. Réew moo xam ne moom ci ay fen rek lañ ko bëgg a nag topp benn nit di ko fenal, bu ñu xëyee di fen naan Ousmane Sonko moo def nangam, moo def nangam. Yéen xanaa Ousmane, waay waay, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, bisimilah, jëwriñ, ayca Modou Fa, Modou Faale. Modou, Modou kaay. Boo waxtaanee foofu ba noppi nga ñëwaat. Bisimilah, ku ci topp xaaral. Ndeysaan, demande yi nag xaw naa bari moom, waaye fi mu toll nii. Bisimilah.
Waaw, sëñ Pape Gueye.
Waa Fall, ziar naa la.
Pape Gueye, maa ngi lay ziar.
Naka tawféex yi?
Di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal jàmm.
Ñu ngi la koy delloo, Fall.
Bëgg naa la lool, Fall. Barke Serigne Sall.
Jërëjëf Fall, barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Waaw, waaw, mun a wax sax waaye fu mu nekk na jàmm, ñun am nañ jàmm de.
Loolu moom moo amul jàmm moom ci boppam, moom Bassirou.
Billaay, daa yaakaar ne fi mu toll nii nag moom amul jàmm, ñun am nañ jàmm.
Am nañ jàmm de.
Wax dëgg Yàlla, ñun am nañ jàmm.
Bilaay, moo amul jàmm.
Billaay, am nañ jàmm.
Waaw, waaw. Barke Sëñ Tuubaa, am nañ ko de.
Mais yaa ba.
Ah, jërëjëf jëwriñ, ndeysaan, oh, dagg na. Gis nga, li may wax mooy, gis nga yéen commerçant yi ak yéen ñi ngeen xam ay homme d'affaires ngeen wala ngeen nekk ay borom daraja nekk ci réew mi, dajaloo ngeen génn wax ak Bassirou. Réew mi lu mu fi def ba réew mi tàkk, yéen a ciy perte. Parce que réew mi bëgg nañu Ousmane Sonko ba noppi. Yaa ngi dégg, fi mu doon lu mu fi def it mbaa mu lim lu mu nal jëmbale ko ci ko Ousmane Sonko ba réew mi tàkk fi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Nan waxante dëgg, jëm leen a dajaloo ngeen dem wax ak moom, gone yi Sonko la ñu bëgg. Waaw, nit ki du la indi ci pouvoir ba noppi nga de ko naral ay pexe. Kii bi nu mu tudd, Aziz Faye mii di tëgg ay yëf, dama ni sa mag la. Bu nekkul ci yoon, taxawal ne ko Aziz nekkoo ci yoon. Waaye Aziz Faye su màmmee nii di wut ci kaw su di wuti pexe boobu ba léegi Ousmane Sonko koy wax. Yaa ngi dégg, fi mu doon ay pexe la ñuy fas yéenee naal yoo xam di tëgg ay dil, dama ne yooyu gasaaga. Ousmane Sonko nit ñi bëgg nañ ko ba su ngeen génnoon ne Ousmane Sonko moo sëyee xale yi nekk ci dëkk bi yëpp, suñu yoon nekku ci, ñun bëgg nañ ko ba noppi. Fa ay fen taxul ñu bakoo. Ñun loolu laa bëgg ngeen xam ko. Ousmane Sonko ay fen taxul ñu bakoo. Bëgg nañ ko ba noppi te dara mënu cee jëlee. Barke Sëñ Tuubaa, dara mënu cee jëlee. Te lu ngeen ko gën a diaboliser, diaboliser, bu ñu xëyee gën koo bëgg. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Kon nag gars yi, ndeysaan, waa YouTube, kontaan naa ci yéen. Barke Sëñ Tuubaa, maa ngi leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ndeysaan, ndeysaan, maa ngi kontaan ci yéen. Barke Sëñ Tuubaa, réew moo xamante ni si yéen politiciens yéen ñëpp a bon, yéen a yàq réew mi, sàcc alal réew mi yëpp. Du politiciens yoo xam ne 1960 ba nëgë ni yéen a fi nekk, 1960 ba nëgë ni yéen a fi nekk, dundee alal réew mi, lekk ñàkk réew mi. Ousmane Sonko benn nit ñëw ne leen réew mi fi mu toll nii commencé ñoo dajale suñu xaalis, ne réew mi lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, ngeen ni du ci dal. Pour lan loolu? Ñun bu xam nga lan la, gis nga, ñun wutuñu wàlliyu, wutuñu imaamu jàkka. Ñun li ñuy wut mooy ku jub. Yaa ngi dégg? Ñun nag Ousmane Sonko suñu yoon nekkul ci ku mu sëyee ak ku mu sàkku, ñun suñu yoon nekku ci. Ñun li ñu ñor mooy Ousmane Sonko jub na. Yaa ngi dégg? Boobu ba léegi nit mës a génne ne Ousmane Sonko maa ko jox ñaar dërëm mu jël. Ñun loolu la ñuy wër. Dëkk tubaab yi di développé nii, dañuy fal président parce que sëy naa gone, lu seen yoon. Tubaab yi nga xam ne ñoo ñu dàq def lu bon fuuf, di jàpp ay ku leen neex la ñuy tëddee. Te bu nguur bu laaj dëkk bi jotee, boo génnee laaj, bu ñu xoolee xam ni yow mii kat wax dëgg Yàlla ku jub nga, mësuñu laa épinglé ci dara, ñu jox la réew mi. Waaye ñun képp ñoo des ci ay diw sàkku na kii wala diw tëdd na ko, lu suñu yoon ci loolu, lu loolu. Waaye yow mës naa koo gis. Ñun rek, ñun fi mu ne ñun rek ñoo des ci affaire yooyu. Barke Sëñ Tuubaa, ngeen baal ma ci kàddu gi, ñun rek ñoo des ci affaire yooyu. Ay diw sàkku na kii, tëddee na kii. Tubaab yi dañoo nekk ci yooyu. Tubaab yi li ñu wër mooy ku mën a defar seen dëkk. Ñun loolu la ñuy soxla, ku mën a defar réew mi. Mais ñun suñu yëgul ci, suñu yoon nekkul ci vie privée Ousmane Sonko. Bu ko neexee lu ko neex mu def, moom la, affaire am la. Ñun waruñu wàll yu, waruñu xut bu samaan. Ñun li ñu wër mooy ndaw lu jub. Te Ousmane Sonko boobu ba léegi nit ma ta taxaw ne Ousmane Sonko maa ko jox mu jël. Lu ne ñu ngi koy may mu ne du ko jël, dese ngorom. Waaye kooko gën, yéen ñi taxaw di ko diaboliser, Ousmane Sonko moo gën seeni ndey, moo gën seeni baay. Yéen ñi ne ci plateau télé yëpp di ko fenal, Ousmane Sonko moo gën seeni ndey, moo gën seeni baay. Ndax réew mi au moins am na ci ñoo xam fi toll nii bu ñu xëyee bëgg nañoo mel, man de bëgg naa mel ni Sonko. Waaye yéen ñi koy fenal ci plateau yi bëgguma cee mel ni kenn.
Sëñ Tuubaa, ndax gone yaa ngi nii topp ko, te gone yi xaaj bi yëpp ku ci ne bëgg ngaa mel ni Sonko, waaye yéen kenn bëggu cee mel ni yéen. Bu ngeen xëyee di ko fenal, di ko diaboliser, ñàkk ngeen fay trop, dem la uti leneen lu ngeen def. Waaw, barke Sëñ Tuubaa. Kon nag gars yi, barke Sëñ Tuubaa, loolu daal xam na li ma leen wax. Gars yi, bu leen kenn nax, jàpp leen ci Ousmane Sonko, ku dul moom baaxul. Yàgg naa leen koo wax. Réew ma ciy caaxaan képp la nu ne, réew mépp ñoo ko yàq. Barke Sëñ Tuubaa, réew mépp ñoo ko yàq. Sàcc nañ alal réew mi, yaa ngi dégg, luubal nañ alal réew mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngi xëy ànd ak ñoom. Ousmane Sonko boobu ba léegi lu mu ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët. Lu mu ñu mës a wax boobu ba léegi teg nañ suñu bët. Mësu leen dégg ñu ne Ousmane Sonko moo sàcc. Ñun nag ku sàcc ku loolu la ñuy wër, ku jub la ñuy wër, te loolu daje na ci moom. Kon nag bu leen ci kenn ndax waajal leen seen carte d'identité yi. 2027 incha Allahu rabbi, élection maire yëpp la ñuy jël. Waaw, 2029 ñu génn Diomaye Faye ci palais bi. Loolu moom fi mu toll na ko ku ne waaj, incha Allahu rabbi. 2027 ñu jëlee fi Ousmane, ñu jëlee fi 2027 ñu def razzia. Yaa ngi dégg, maire yëpp nañ ko raxas, na maire yëpp set, maire yëpp. Ku dul waa Pastef dootoo jiite réew mi, incha Allahu rabbi. Fi mu toll nii nañu fexe ba ku dul waa Pastef dootoo jiite réew mi. Loolu mooy dëgg. Suñu paree nag doo ko jublu ci élection présidentielle yi, jéem a génne Bassirou Diomaye Diakhar Faye incha Allah ci palais bi. Yow koo xam ne kenn bëggu la, nga xëy naan da ngay takk ay da ngay taxawal ay parti. Xanaa balaa nga defar parti nit ñi bëgg la. Nit ñi bëgguñu la, Bassirou. Loolu laa bëgg nga xam ko. Balaa ngay defar parti politique day fekk nit ñi bëgg la. Nit ñi bëgguñu la. Yow amoo xam-xam, réew mi mënoo ko yor, doo waxtaan ci santé, doo waxtaan ci économie, doo waxtaan ci mbay mi, doo waxtaan ci dara. Amul leen loo mën a waxtaan ci réew mi. Te wax leen ma, Bassirou ba mu fi mësee ñëw ba léegi ni ban débat la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mës a toog wax loo xamante ni si da ngay xam ne kii mu ngi waxtaan ci débat technique? Amul. Benn discours képp la yor, bëgg ko wëree réew mi, mooy réew mi jàmm, wér mi jàmm. Dama ni réew mi ñàkkul jàmm, réew mi yaa amul jàmm. Yow yaa amul jàmm, parce que mënoo ñëw lekk kal këpp yalwaanu nit ñi ba noppi bëggoo layal. Loolu mënta ne. Kon réew mi kenn ñàkk fi jàmm, yaa ñàkk jàmm. Waaw, sadaxallaahu azim wa ballaxa rasul karim. Aca, kontaan naa ci gars yi, jërë ngeen jëf waa YouTube. Ah, kontaan naa ci yéen de, barke Sëñ Tuubaa, Yàlla leen Yàlla fay. Fi mu doon daal démb.